Ñu dool ci Madiambal Diagne mi nga xam ne Fatou Lay Mbaye wax na ko, Mamadou Fofana dañ ko woolu naka tey ji ci kanamu division spéciale bu cybercriminalité. Madiambal nag ne xamul li tax ñu woolu ko, xamul luñ koy toppee, donte jéem na ko laaj waa police ñi ko indil convocation, waaye ba léegi amuñ ci tontu.
Xam nga, en l'absence d'un bilan, forcément, évidemment, ci yii rek nañ mën a nekk. Xam nga, problème mu ñiy jiite réew mi, waa PASTEF, boo gisee coow lii lépp, dara waralu ko lu dul bilan amul. Mais boo leen réaliser wul dara, munoo leen nekk lu dul ci ay woy di wax na lëleeg kee nañ ko dem jëleeg, gis nga kële la mu wax, mais ay futilité yoo xam ne amul benn njëriñ ci ñoo xam ne réew nañ leen jox, ci ñoo xam ne nit ñi dañoo fondé woon espoir ci yéen. Mais sa waay nañu gañee nguur gi noonu rek nañuy reñee, amul ma dem te ñëw. Opposition, gis nga lu bëri fii nii, ay 72 heures, ay nekk fii wax june boo fi gis rek bu gën a ñaaw tey jii nii bàyyeeku na ci ñoom, ñëw ñu dégg ko ñu koy wax. Mais tey loolu nañuy reñee, nañu opposé noonu nañuy reñee ci boppam. Mu di ne wéy nañu songu nit ñi, nañ leen xaxar, nañ leen 72 heures. Mais nan ngay tegee photo bàyyi jàmbur, topp ko di ko lu ne nga di ko xaxar ba ci ay maamaati maamam, ah nit faatu, ay nit di ci ne di, mais mel ni ñu bëgg waa loolu jàmm la. Mais dara waralu ko. Boo gisee débat bi yëpp ay woy nañ mettre la pression sur la justice, ba ministre ba ci boppam mer, tontu leen fi tontu boo xamante ne nii saa waay ne leen man awma lu may jot ni pression de qui que ce soit, man li may def maa koy def en tant que ministre de la justice. Mais loolu nga foog na jàmm la, ërtal nit ki ci ku am responsabilité, kilifa ku toll ni Ousmane Diagne, ah ngeen jël yeneen kilifa encore, da nga war a autosaisir, da nga war a jàpp diw, da nga war a jàpp lële. Mais débat wu TFM boobu lan moo ko indi? Mais parce que bu ñu doon discuter ci bilan, loolu du fa am. Mais parce que bilan amul moo tax ci ay xasante ak ay xaxarante lay mujjee évidemment. Donc loolu moom mooy problème bi. Comme ñoom nag amuñu bilan, réew mi fu mu nekk nii mi ngi tagga tembee saa waay, nërmeel nañ ko d'une manière boo xam te ne nii daanaka musul am au Sénégal. Ci lii rek nañ mën a nekk, nañuy museler nit ñi, nañu tere nit ñi wax, nañu def le tout ba nga xam ne sénégalais du ñu comprendre wala du ñu xam nu mu mën a demee. Mais loolu dañuy nax seen bopp. Gis nga réew mi fii, ku nekk bu ñu jàppee ne sénégalais yi dañuy nelaw, dañuy nax seen bopp. Sénégalais yi dañoo sàngu rek, mais demuñu bay nelaw.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ci wàllu yoon ba léegi ak Aïssatou Sophie Gladima mi nga xam ne am na bàyyi nu nëgëndiku naka démb, waaye nëgëndiku bi yëpp ak teg ko gët la, ndax lam gi nga xam ne moom lañ ko takkal tax ba fu mu mënti ne ñu mën ko gis ci wàllu xarala yi, ñu mën a xam fan lay teg tànkam. Fañ ko yemale nag moom moo di diiwaanu Ndakaaru ak diiwaanu Thiès, nga xam ne moom mooy maire bu Joal. Diiwaanu Ndakaaru parce que tam def fi jàngale. Juge yu commission d'instruction bu haute cour de justice démb la ñu jël dogal bi, ginnaaw bi ñu dégluwaatee ñaareel bi yoon ki fi nekkoon ministre des mines et de la géologie, ñu toppee ko njortu détournement koppar yoo xam ne jëm na ci yiñ fi yëkkati woon ngir xeexee ko mbasub Covid 19. Décision bi démb la rot. Kenn ci ay avocat di maître Boubacar Cissé di ci indi ay leeral ci téléphone Mohamed Diop.
Commission d'instruction bi moo décidé bàyyi ko tey, maanaam may ko liberté au bracelet électronique, mooy maanaam dañ ko takkal lam bi, mais aussi dañ ko assigné en résidence, mooy maanaam région de Dakar ak région de Thiès waru ko weesu. Bu ko naree weesu, il faut mu am autorisation. Donc loolu mooy dogal bu commission bi jël tey. Loolu mooy moo koy permettre nag tey mu ñibbi këram, mu ñibbee këram. Donc loolu mooy décision bu commission d'instruction bi jël tey. Yoon bu ko soxlawee, bon, elle sera disponible. Déjà lu ko gënoon yitteel mooy mairie bu Joal Fadiouth, moo xam ne moom mooy maire bi, te professeur la université, parce que bu leen fàtte ne que moom day jàngale à l'Institut des sciences de la terre, donc à l'université de Dakar, et puis surtout retrouver les membres de sa famille.
Maître Boubacar Cissé, kenn ci avocat wu Aïssatou Sophie Gladima, nekk maire bu Joal, waaye tam nekkoon fi ministre des mines et de la géologie ci jamonoy Abdoulaye Wade. Thierno Diop, ñu bëri xalaatoon nañu ne sax xëy na lii waroon nañ ko njëkkee, ndax ndaw si biñ ko jiiñee ba léegi di ko topp ci wàllu yoon, moom dafa yàgg di bañ.
Simon, li fi doon wax rek, xam nga jekku lay rafet jëfin moom moo ko gën. Coowal Covid bi ñu ko yëkkatee ci temps Macky Sall, ni ko opposition bi doon waxee dëgg tamit, xam nga li mooy boole tam gars yi. Gis nga àdduna, boo ubbee sa gémmiñ da ngay wax dëgg rek wala saafaan ba. Ndaam randal nañ xëy na xaalis Sénégal, te dërëm bu xëtt bu boo xam ne dërëm bu gën a xëtt ci xaalis Sénégal kenn war ko xeeb, parce que réew mi tey dañ ko soxla. Mais nag xam nga boo gëmalee Sénégal yi ne xaalisu Covid ba yëpp sàcc nañ ko, tëj nañ leen seen kër yi, parce que politiquement élément de langage boobu, bul fàttee, dafa décisif. Nga leen tëj nañ leen seen kër yi.
Ba pare yéen xaalis bi ngeen natt sax sàcc nañ ko. Après boo faloo, bon, da ngay def tout pour jéem prouver loolu. Yàkkamti ak gaawtu saa ñu juree doom, après rëccu dafay am yoon. Mooy comme ni dal peut-être ndaw si nii, xam nga fi ñu mujj. Et pourtant pour man moo nañu tey rek ñu xool, état dafa am ay corps de contrôle, ñu topp ko ndànk-ndànk. Le temps de la justice ne doit pas être celui de la politique. Lépp lu ci dërëmu Sénégal ñu jël ko. Dégg nga affaire Khadim Ba tamit, xam nga même chose la. Boo xoolee li ma dégg avocat am waxoo, yoruma dossier bi, nekkuma ci biir, mais li ma dégg avocat am waxoo kat, pour man ku mel ni Khadim Ba tam war nañ ko mën a fexe ba mu dellu këram. Ku mel ni Lat Diop tamit, boo xoolee yow tamit liñ ci gis nii boobu ba tey, li ñu doon wax départ bi, xam nga ne bokkut ak tey fa ñuy egsi nii. Ku mel ni ñooñu noonu war nañu leen bàyyi ñu dellu seen kër, parce que tamit ay kilifa la ñii, ay chef d'entreprise lañu, am ay employés, war a mën a contribuer ci économie dëkk bi tam bu ñu waxantee dëgg, parce que réew mi fier Simon dafa laaj dal. Ñun de defuñ lu dul ñaan jàmm ci réew mi, parce que réew mi jàmm ci lépp xaj. Ñoom mën nañ bañ a ànd ak ñoom xalaat, mais Yàlla mën fi teg ñu jiite. Du noonu tey bu ñu échecgee, ñun ñoo koy gën a yëg, ñun ñi nga xam ne suñu loxo jotul suñu digg ginnaaw. Man je crois que nañu inspiré wu ci passé, xool lii ñuy def nii, ñu ko doon jëm fa la ñu mujj. Diggante Abdou Diouf, Senghor ak ñëpp, ku nekk kii Abdoulaye Wade ak ñëpp, ba nga fi yëkkatee ay audit te politique nga ci jubloon, après da ngay dem ba affaire bi dafay retourner contre yow, te ñi la ciy jey comme Mimi Touré mi ngi doon jey Macky Sall, bu Macky Sall demee ba sonn moo koy gën a lâché. Te bu ngeen xoolee seen wet rek xam ne li ma leen wax dëgg la.
Ci wàllu yoon la ñuy des, Thierno Diop ak maire bu Saare Bidji sorewul lool ak Kolda, ma nga ca garde à vue ca brigade territoriale bu gendarmerie ba nekk ca diwaan ba. Bakary Balde la tudd, ne dañ ko woolu ngir ne lu procureur ba ca tribunal bu Kolda sàkku la ñu koy toppee nag leeragul, waaye ne jàll jëm na ci coowal suuf, ndax am na plainte yu bëri yoo xam ne ay nit jàmbat nañ ko ci yorinu suuf ba foofe ca commune ba mu jiite di Saare Bidji te soriwul lool Kolda. Bakary Balde nag amaana tey jii ñu yeggee ko parquet bu tribunal bu Kolda, dinañ ci dellu si. Groupe parlementaire Takku Wàllu ci Assemblée nationale, ñoom nee nañu la ñu liggéey ci Assemblée nationale rafetlu nañu ko, waaye nag la ñu ñaawlu moom moo di ne ñii nga xam ne ñooy député yi wala bokk institution bi ci boppam mi ngay aju ci wàllu exécutif, maanaam exécutif bi daal daanaka xëy na moo koy diri di ko defloo. Maître Aïssata Tall Sall ak i ñooñam ci groupe Takku Wàllu démb lañ ko doon waxtaanee ak taskatu xibaar yi, ne sax président bu Assemblée nationale El Malick Ndiaye jalgati na jëpp yoon règlement bu Assemblée nationale. Teewaayu Dame Ndiaye ak Mamadou Ndoye.
Liggéey Assemblée nationale 2024 2025 ba ñu ndar képp, groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal ñi ngi rafetlu seen ab taxawaay.
Liggéey bi nag ñi ngi koy def ni mu waree, ñi ngi dem plénière, ñi ngi dem ci commission yi, ñi ngi défendre suñu bopp.
Gannaaw ba ñu jàppee ne tamit Assemblée nationale, gouvernement bu Sénégal da koy jëfandikoo ngir jàllale li mu bëgg a def.
Jàpp nañ ne Assemblée nationale bii agence de communication bu gouvernement bi la, ndax lépp loo xam ne gouvernement bi bëgg na koo wax, bëgg koo jàllale, assemblée la koy indi.
Jalgati yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy def ci règlement intérieur bi, groupe parlementaire di ko ñaawlu.
Quand le président veut répondre à un député, vous savez ce que la loi lui demande de faire? Il quitte son siège, il vient s'asseoir sur le banc des députés. Il attend que tout le monde ait fini de parler pour prendre la parole et parler. Il n'est plus le président à ce moment-là, il est seulement le député. Mais lui, chaque fois qu'on lui a dit quelque chose, il a répondu baat ak tontu. Mais la loi ne lui permet pas ça.
Coolu indemnité ak prêt yi, député yi Takku Wallu Sénégal ne bu leen ci kenn tudd ndax laale wuñ ci, taqewuñ ci.
Lii ñuy wax tam te 100 000 francs ci plénière yi ñu indemnité yi ñuy jox amul, ñu de gisaguñ ko. Ñaareel ba, prêt yi ñu doon wax ci Tabaski, dégg lañ ci am. Suñu groupe yaakaar naa ne kenn jëlu ko.
Ci seen janook taskatu xabaar yi, ñoom 17 député yi bokk ci coalition Takku Wallu Sénégal ñu ngay wii di gën a wane seen ànd ak président Macky Sall mi nga xam ne mi ngi leen di sargal ci àdduna bi yépp.
Voici Trafic News.
Ku fi ne?
Oui, Abba moo fi ne.
Abba, noo def, naka dem beeg dikk bi?
Voilà, merci beaucoup Simon. Bàyyi ko nañ sànq rek Square Liberté, nous avons progressé jaar noonu wutali fi nga xam moom mooy école de police, jaar fa foofu daal fu suivre la file de voiture direction échangeur bu Seydou Nourou Tall. Là-bas des ralentissements sont à noter. Yéen ñi bàyyi ko ci beneen bi, d'autres bàyyi ko du côté de Wakam jaare ko Mermoz. Su ko defee aussi relais route de Wakam naka noonu des ralentissements ba ngay jeexal rond point bi université ak stationnement car yi su ko defee.